Man Fat Seck laa tudd, dëkk fii Saly Carrefour, di présidente groupement ànd takku liggéey bu Saly Carrefour. Waaw, groupement bi mën naa cee wax parce que sunu groupement la, ñun ñoo ko yor fii ci koñ bi, ñun waa koñ bi rek sunu bari nañ nag. On est un nombre de 107 personnes ci jigéen ñi. Am nañ aussi am nañ jeunesse, mais jeunesse bi bokkuñu ci comme prêt yi ñuy def ak affaire yooyu, jeunesse bi duñ ci bokk, mais am nañ sunu jeunesse aussi en même temps. Bon, groupement bi ku nekk da nga am sa activité personnelle. Bu ñu génnee xaalis, ñii dañuy jaay jus, ñii di jaay crème, ñii di dem Mauritanie di ñëw, ñii di dem Mali di jaay ay cuub, ñii yor ay boutique di chargé waat seen boutique, ñii di jaay ay légumes, ñii di jaay ay fruits. Ku nekk ak sa activité bi ngay yëngu. Waa présence bi li ko waral mën naa ci wax te sawar naa ci wax parce que sama doom Faria maag yaayam ñooy ànd, moom moo ñu indil monsieur Diallo fii ci koñ bi. Ñu demoon seeti ko, monsieur Diallo wax ñu lu ñu convaincre parce que ay magum jëmm lañ te yàgg nañ ci affaire yu mel nii, ay politique ak ay ja soutien benn groupement ak affaire yooyu Sénégal, xam nga. Mais nit ki su waxee rek war ngaa xam li muy wax dëgg la wala du dëgg. Monsieur Diallo bañ demee kër ak këram, c'était le mardi si je me trompe pas, dafa wax rek ba ñu génnee, ma ne sama waa mbootaay kii maa ngi koy soog a gis tey de, mais li mu wax convaincre na ma. Daje bi tey, objectif bitu daje bi moo doon monsieur Diallo daf ñu defal teraanga, te nit bu la defalee teraanga da nga ko war a wax. Daf ñu diggoon machine, tey mu ñëw indil ñu ko. Dajaloo nag pour waxtaanee ko ñu nag suñu groupement, parce que mbir bu ñu la ko joxee da nga koy wax ñu ngi ko seqal, te li ngay demee di leen expliquer, nga dajale leen ñu toog teewlu jotaay bi, xam ce qui se passe. Su ko defee ñoom tamit ku dem am nga ay nit yu nekk sa ginnaaw, nga contentement bu rëy la ñu yëg. Parce que ñun bu ñu daan wali dañuy dem ba Grand Mbour dugg oto dem wali, wala ñu dem ba koñ bële ca ginnaaw jumaa ja, jumaa vert blanc ba, wali ji fa. Da ngay xëy 8 heures dem wali ji bale xale bi ñëw midi. Kon loolu bu ñëwee suñuy tànk kay li ñuy def du ñu def lu dul kontaan, di ko ñaanal li muy wut yàlla na ko am lu kawe njortam. May daanele mooy aussi maa ngi sant sama waa koñ, ndax lu ma leen woo ñu wuyu ma. Tey 17h30 la ma Faria woo ni ma yéen a ngi ñëw, boobu nekkuma fi sax, da fekkoon ma dem sama benn xat bu ñu indil ay doomam ay warugar, fa laa nekkoon, daf ma woo rek ma daw ñibbisi. Mais bi ma ñëwee lu mu gàtt gàtt mobiliser nañ fi 50 et quelques personnes. Donc kon sama waa koñ maa ngi leen di sant, di sant sama allaaji bi nga xam ne Njaay yoro ma ca maayaay, seetaanu ma benn yoon, te bu ma ko nee maa ngi dem rek mu ne ma demal te ñëw, yàlla na nga fa am ndam. Kon maa ngi koy santaale moom it.